At day la fa oto daal di fiir askan wi nga xam ne si ñoo dëkkee Sinthiou Yoro Sadio ak li ko wër, génn taal fa ay pneu. Lenn rek la ñu bëgg moo di ñu wutal leen kaaraange ci barab boobu. Ci kanamee tuuti ñu indi ci ay leeral. Ñu mer bu futt mooy askan wi dëkkee ca Koudiadiém, nekk ci commune bu Chérif Lo ci département bu Tivaouane. Concasseur silex yi nga xam ne ñoo nekk foofa day ñoo leen di indil jafe-jafe ci seen wàllu wér-gi-yaram. Ñu def nag benn ndaje ak taskatu xibaar yi ngir yuuxu ba fu seen baat toll. Ñeneen ñu mer ba futt moo di askan wa dëkkee Saare Bidji ci domi ci fi nga xam ne si moom moo nekk dend ak commune bu Kolda. Li ko waral ñoo di dey ñoom dañoo mere seenu maire, ndax nee na dafa am 32 million ci suñu xaalis suñu budgétisé woon, fas yéene ko defee li nga xam ne si kat moom moo nekk marché central au poisson, waaye ba tey de France daal di xëddeen, te nag liggéey bi waroon naa door ci atum 2022 ba léegi. Ñu jàppaat ab drogue ci aéroport international Blaise Diagne, lu mat 500 grammes yu amphétamine moom la ñu daal di fekk ñu denc ko ci benn bocal ci biir benn colis. Bu ci kanamee tuuti ñu indi ci ay leeral ci communiqué bi nga xam ne si moo bàyyikoo ci waa douane. Juróom-ñaareelu jongante yi ñuy tuddee joute oratoire ci université Gaston Berger mën a jot ci li nga xam ne moo nekk données yu secteur extractif day moom lañ fa doon waxtaanee. Basketball Africa League, AS Douane daal di am ndam ci Armée patriotique bu Rwanda. Loolu nag war a tax moom ci boppam mu daal di qualifié ngir dem fa nga xam ne si moom moo nekk Kigali. Mbokk yi, loolu nekkoon bopp xabaar yi, anam yu néew ñu di ci ay leeral.
Awa Thiaw.
Jaageen jëf ci kóllëre ngeen fas ak Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi di bàyyeekoo ca Ndakaaru, 21h teg 2 minute ci fi nga xam ne si moom moo nekk Thiès. Foofa day benn xale bu góor bu am 5 at rek la fa oto daal di fiir ba mu ñàkk bakkanam ci autoroute bi fi tolloog Thiès. Loolu nag tax na quartier bi ñu naan Sinthiou Yoro Sadio ak li ko wër yépp day askan wa daal di génn, daal di def benn blocus, taal foofu li nga xam ne moo nekk seeni pneu ngir naqarlu li nga xam ne moo fa jotaam, waaye nag bëgg ñu indi leen ci saafara ba foofa daal ñu daal leen fay aar bu baax a baax. Chauffeur bi nag teg nañ ko loxo ba yóbbu ko ci commissariat central bi nga xam ne moom moo nekk Thiès, war koo defeere ci altine ji. Ki nga xam ne si moo ñàkk bakkanam di xale bu góor boobu, jébbal nañ ko boromam tey ji ci ngoon Thiès. Ñu déglu ci Babacar Ndaw.
Tout tànk bi Abdoulaye Ba tolloon ci 5 at bi muy génn tey ji ànd ak yaayam seen quartier bi di Sinthiou Yoro Sadio doon jéggi autoroute bi, xamul ne woon dafay tàggatoo ak seen waajur. Oto bi nga xamante ne moo ko fël xel bi mu doon xel ci autoroute. Ginnaaw bi xale bi rëccee waajuram di jéem a jéggi njëkk yaay ji, ci la oto bi egsi jaar ci kawam, ci saasa la ñàkk bakkanam. Andi nag tiis ñeel askan bu Sinthiou Yoro Sadio nga xam ne ñoom ñoo fare fi autoroute bi wàccee dugg ci biir Thiès. Naam la ab quartier bu takkook Mbour 4 waaye bokk ci commune bu Fandène. Dugguleet nag ñoom ñuy wax ñu indi leen ay kaaraange ginnaaw bi ñuy tàmbalee autoroute à péage ba léegi. Jàpp nañ ne oto yi xel lañ fay dawee, amul kaaraange, du passerelle, du yoon it yoo xam ne moom moo leen may tey jii ñu mën a jéggi. Bakkanu doomu adama for na loolu, waaye it ko xam dëkkinu suñu mbokk sàmm yi foofee nekk ci Sinthiou Yoro Sadio xam ne seen jur yi lu leen soxal la. Depuis liggéey bi ñu tàmbale ko indi na leen ay jafe-jafe, yàgg nañ sax kaas ngir ñu wutal leen yoon yoo xam ne seen jur yi fa la ñuy jaar ànd ak kaaraange. Loolu nag joxoon nañ leen ci Ageroute, waaye it autorité yi nga xam ne ñoo yoroon liggéeyu autoroute à péage bi booba léegi nag amaguñu ci saafara. Jéye bi indi na tiis ci askan bu Sinthiou Yoro Sadio, tax nag xale yi sax mer génn galan yoon bi taal ay pneu laata gendarmerie ñëw ak mën a waxtaan ak ñoom laata ñuy bàyyi. Askan bi nag ñu ngi waxtaan, rawatina kilifa pa Sinthiou Yoro Sadio, waxtaan ak autorité yu Fandène ak kilifa yu Thiès, rawatina waa Ageroute, ngir tey ji ñu indi ci ay saafara. Ñoom nag nee nañu bii mooy avertissement bi mujj, dootuñu seetaan ñuy jàpp seen doom yi di leen faat nii. Chauffeur bi di wuyoo ci turu Ousseynou Lo, juddu ci atum 1990 ci Thiaroye yi, bàyyi ko woon Kel doon dem Dakar. Moo dogal bi xamul ne woon fii la koy dalee. Yoon tegandi na ko loxo laata ñu koy jébbal procureur ci altine ji. Xale bi di tut tànk bi, këyit yépp mujj nañ ko lijjante ci dimanche bi laata ñu koy jébbal boroomam. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Jërëjëf Babacar Ndaw ci leeral yooyu ca Thiès. Ñu daal di wéy ba tey des ci diwaan boobu, dem bi yoon ci dëkk bi nga xam ne si moo nekk Koudiadiém, nekk ci biir commune bu Chérif Lo ci département bu Tivaouane. Askan wa fa yeewoo mer ba futtu, dara waralu ko nag lu dul concasseur silex yi nga xam ne ñoo nekk foofa ca gox ba. Ci wàllu mine nag la ñuy wax.
Ñoom nag dañuy leen di indil jafe-jafe ak gàllankoor ci seen wàllu wér-gi-yaram, waaye itam ci seen koom. Loolu tax ñu amal benn ndaje ak taskatu xibaar yi ngir ŋàññ ak ñaawlu situation boobu. Mu nekkit prétexte boo xam ne si askan wa jël na ko fàttali ñi nga xamee ne si kat ñoo nekk autorité yu bees yi dige yi nga xamee ne si defoon nañ ko ci ñoom ngir sàmmanteeg principe yi nga xam ne si moom la ñu dëxëñ ci code minier. Thiès ci Tiwaawan, ñu déglu ci Babacar Sow.
Askan wi di yeewoo Koudiadiène ak dëkk dëkkaat yi ko wër nekk ca Chérif Lo, département bu Tivaouane, dañoo mer ba futt jamono ji. Lenn waralu ko lu dul jafe-jafe yi nga xamee ni ñiy liggéey ci wàllu silex bi, toj bi ñuy toj xeer yi nekk na loo xam ne lii mayu leen jàmm, rawatina guddi gi ak bu marax bi maasee, di loo xam ne lii jafe-jafe bu ne la leen andil ci seen dundu, rawatina feebaru sëqët soo xam ne si alawtiku na askan wi doon jàkkaarloog. Waaye taskati xibaar yi, Joseph Ndiolène yore seen kàddu yi yàbbi ci jafe-jafe yi nga xamee itam indi na ko ci càmm gi, rawatina ci mbay mi.
La ñuy def mbiru kàccoor la, ndax liggéey boo xam ne guddi nga koy def, xam nga ne la ngay def jaaduwul. Guddi la ñuy ñëw ak seen machine di toj xeer yoo xam ne moom la ñuy wax keew, xeer yu dëgër yoo xam ne Cefos ñoo ko doon gas bi ñuy gas seen phosphate bi ñu soxla. Xeer ya Cefos sànni woon na ko ba mu doon comme mbalit daanaka. Chinois yooyu nag ñëw, ndekee soxla nañ ko pour defar ci ay kar di ci am ay milliards. Guddi nag la ñuy def liggéey. Bu fekkee amoo douche intérieure, ku mel na man, boo génnee dem di tuuri ndox sa wano, boo génnee asamaan si day lëndëm kër yi, benn garab meññetu, mbayum tomate lu fi développé woon la amatul. Noonu ñu reyee garab yi, noonu la ñu reyee jur. Li fiy rey nit ñi doonatul siburu, doonatul ŋas, doonatul jàngoro yi ngeen xamoon, waaye feebaru dënn, sëqa, tuberculose ngi fi, yeneen jàngoro yi ñi ngi fi, pneumonie ak yeneen jàngoro yu mel na ñoom.
Ak yoox goo xam ne gi ñu ngi koy jagleel kilifa yi ngànk nguur gi jamono ji ngir ñu àddu ci li mel, ginnaaw ba nga xamee ni ba ñu doon def campagne électorale waxoon nañu daañu jooyanti lépp loo xam ne lii am na ci wàllu secteur minier bi. Joseph Ndiolène.
Birame Souleye Diop, yaa ngi may dégg, il faut ñu tudd la doomu gox bi nga lam-lam ba nga nekkee fii Thiès ba bi nga yoree mairie, umpale woo dara ci lam-lam. Léegi nag Yàlla dogal na yaa toog ci jàll, toog ak sa premier ministre Ousmane Sonko. Joomaay booy séeréer ngi, joomaay gari, joomaay gari, ñëwal aye fu malakandi, ñëwal nga seet suñu dëkk, parce que kat yare nañ ñu yar boo xam ne du ñu yëkkati xeer, du ñu yëkkati yat, waaye mën nañoo wax. Wax nañu nag ngeen ubbi seen nopp.
Tivaouane, Babacar Sow dañ ca jokko kenn fii ci Koudiadiène pour Sud FM.
Jërëjëf Babacar Sow. Dañu daal di dem ba ci diwaan bu Kolda. Foofu tam askan wa yeewoo ci commune bi ñu naan Saare Bidji dañoo mer ñoom itam ba futtu. Li ko waral day ñoom merewuñu kenn ku dul seen maire. Li ñu bëgg nag moo di mu leeral leen 32 millions yi nga xamee ne si dañ ko budgétiser woon ngir tabax ko, tabaxal leen marché boo xamee ne si ay jën rek lañ fay jaay. Liggéey bi nag waroon naa door ci atum 2022, waaye ba ni ñuy wax ak yéen day dara nekku fa lu dul benn ndànd fay-fay. Ñoom nag ñu amal am ndaje ak taskatu xibaar yi. Ibrahima Oumar Balde moom moo yore seen kàddu, ndax mooy njiitu plateforme citoyenne de veille et d'alerte bu commune bu Saare Bidji. Ñu déglu ko ci micro Amadou Diatta.
Ku wax marché Saare Moussa Ndour, da ngay xam ne carrément marché bi, population bi woone na ne en tout cas moom soxla bu mu am ci marché. Moo tax bien avant ñu ériger Saare Bidji en commune, c'est-à-dire atum 2011 12 yooyu noonu, jigéen yi yu nekk Saare Moussa Ndour, Saare Moussa Kanadou, Saare Faramba, ñoom ñoo dajaloo jël seen ay siwo dem uti ay suuf, ñëw jéem a tabax piste bu nga xamante ni moom moo permettre tey mareyeurs yi mun a dal foofu te amuñu benn problème. Te ñu yëkkati tamit seen xaalis, ñu mel ni Demba Kandé, chef de village Saare Moussa Ndour, yëkkati na xaalisam jàppale leen pour piste boobu mun a am, parce que mareyeurs yi même biir Kolda fu ñu gaaroon rek day leen doon tax. Conseil municipal bi dem na ba 2022 ñu amal budget. Budget boobu nag fa la ñu voté marché Saare Moussa Ndour. Marché bi moom ci ñaari pàcc lañ ko diviser. Première pàcc bi mooy construction marché bi. Moom budget bu ñu ko jox mooy 22 millions yu teg la ñu voté loon en 2022 construction marché bi. Te marché boobu, gannaaw bu ñu voté budget bi, uti nañu entrepreneur ba ñu am kenn. Kooku nag, gannaaw bu ñu génnee TVA yi, xam ngeen ne nguuru Sénégal fépp financement fu mu génn rek dañu jël TVA 18%. Bu ñu jëlee 18% yi, entrepreneur moomu teg nañu ci loxoom lu toll ci 19 millions 450 mille te depuis 2022. Depuis lors dañu nemmeeku ne clôture bi tamit c'est la même chose, moom tamit dañ ko voté loon 10 millions. Kon ñaar yi boo boolee ça fait 32 millions nga xamante ni commune Saare Bidji voté na ko pour marché bi ñu tabax ko, mais clôture bi tamit mu ñu amal ko. Depuis loolu noonu, ku nekk si ñaari entrepreneur yi, parce que marché bi tabaxam entrepreneur boppam, clôture bi tamit entrepreneur boppam.
Kooku tamit jot na xaalisam, mais depuis janvier 2023 tey ëpp na 16 mois yu nga xamante ni ñëw nañu, gis nañu site bi. Maire bi si boppam, donte du moom mooy entrepreneur bi, moom moo indi huit charges de sable, mu indi 6 tonnes de ciment, mu defarlu ay briques. Depuis plus de 16 mois, briques yooyu ñoo nekk ci site bi, amul dara lu nga xamante ni changé na ci. Te dañu nemmeeku tamit ci élection présidentielle yu ñu génn, maire bi en pleine campagne électorale am na ñu mu diggee woon 2000 briques, mu ne leen ci briques yu nga xamante ni marché bi la ñu ko prévoir, mun ngeen ci jël 2000 briques ngeen dem tabax juma. Kon ñu jàpp ne loolu déjà benn détournement d'objectif la.
Kooku day moo di ki nga xam ne si moom moo yore kàddu ñi nga xam ne ñoo di yeewoo ci Saare Bidji, tudd Ibrahima Oumar Balde. Ba tey ci xibaar yi, ñu dem ci aéroport international Blaise Diagne. Foofa waa douane tegati fa loxo li nga xam ne si moom moo nekk drogue bi ñuy tuddee nag amphétamine, lu mat 500 gramme, maanaam lu mat liibar day la ñu daal di fekk ci benn colis express boo xam ne mi ngi jóge ci benn réew bu nekk ca Asie. Produit bi nag ñi ngi ko daal di dencoon ci benn bocal boo xamee ne si dañ ko denc ci biir dëxëñ ci biir colis bi nga xam ne si moo yeboon bagage. Saisie bi nag am ginnaaw boo xamee ne si kat waa douane dañoo jël xereñteef yoo xamee ne si dañuy daal di saytu bu baax a baax bépp loo xamee ne si nekk na marchandise wala lu fi ñëw te nga xam ne si dafay jàll ci aéroport bi. Gannaaw bu ñu jëlee nag lool nga xam ne si moom lañ fa fekk daal koy testé ci amphétamine, dafa nekk loo xam ne si lu positif la. Kit de détection bi waa douane yore moom lañ ko njëkk a def. Bi nga xam ne si moo ko dëggal nag mooy laboratoire bu division police technique ak scientifique. Mu nekk opération boo xamee ne si nag ñoom dañ ko doon surveiller ba tax ñu teg loxo ñeenti doomu aadama yoo xamee ne si bokk nañ ci trafic bi, mu di ñetti doomu aadama yoo xamee ne si nationalité étrangère, maanaam dëkkuñ ci réew mi, ak kenn koo xamee ne si sénégalais la. Ñoom ñeent ñëpp nag la ñu jël defeere leen ci parquet bi nga xamee ne si moom moo nekk bu Mbuur. Ba tey ci xibaar yi, saytu li nga xam ne si moo nekk ndox ci kaw gi tax na askan wi dëkkee ndekk daal di amee benn point de presse ngir daal di ñaawlu mise en place su comité de gestion bi nga xamee ni si askan wi dëkkee Njéemaan ñoom ñoo ko def. Def ko ba pare nag te dañuy bañkat interconnexion am diggante seen forage bi ak bi nga xam ne si moom moo nekk bu Ndondol. Askan wi nag daal di fas yéene mer ba futu, daal ni ñoom itam suñu moytuwul dañuy def seen comité de gestion boo xamee ne si moom itam moo leen di saytul seenum ndox. Su ko defee ñu daal di jàkkaarloog askan wi nga xam ne si ñoo dëkkee ca Njéemaan, ndaxte nag lu ëpp tuuru. Ibou Diouf moo yore seen kàddu, ñu déglu ko ci micro Adama Ndiaye.
Li ñu fi tax a teew mooy jafe-jafe yi ñu jànkoonteel ci forage yu Njéemaan. Forage yu Njéemaan, comité ba fa nekk teguwul ci yoon parce que kenn folu ko. Depuis boobu ba léegi ñu ngi saytu ci anam yoo xam ne jaarul ci yoon. Loolu tax tey ñu ne dinañu daje ngir dénoncer loolu, ñëpp di ci dégg. Bu loolu passé tamit, gis nga forage yu Njéemaan dafa laal région yu bari. Laal na région bu Diourbel, région Thiès ak région bu Fatick. Village yi tamit laal na village yu bari, lu mot sept villages. Communes yi tamit laal na commune yu bari. Ça veut dire que du moomeelu kenn, ñun ñëpp a ko bokk. Képp ku di usager am nga sañ-sañu xam liy dugg ak li gën. Mën ngaa fol, mën ngaa folu, mais la fa nekk tey mooy ñoo xam ne dañoo foqor ci kese def genre merngemu rek.